Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi sarax li sadri wa yassir li amri waxlal xuqdatan min lisaan fool xawli. Barke Borom Tuubaa. Tabaski ab weer la ni safar ak weeru koor doone ab weer. Kon bu ñuy wax tabaski rek ci waxin wala boog màggal bisu tabaski, mooy fukkeelu fan ba ci weeru tabaski nga rendi ci aw gàtt te jublu ca jaamu Yàlla. Loolu mooy dundal tabaski. Ñoo ngi koy def fukkeelu fan ci weeru tabaski. Su fekkee ne amoo aw gàtt, may nan la fukkeelu fan wa ak benn, soo ko ca amee nga rendi ko. Soo ko ca amul tam nga am ko ca fukkeelu fan wa ak ñaar, may nan la ko. Kon tabaski ñetti fan la. Sunna la su feddaliku. Sunna su feddaliku mooy sunna su am doole soo xam ne gannaaw farata moo ca topp. Yenn ci boroom xam-xam yi sax nee nañ farata la, ndax wax gi suñ boroom wax ne fa salli li rabbika wanxar, jullil ci sa boroom te rendi saw gàtt yow yonent bi. Su nit ki nag amee aw tudd ba pare mu tommanteeg bisu tabaski, daa war a wit ñaari gàtt. Su fekkee ne doole may na ko, su ko doolee mayut nag mu wit wenn gàtt yéena ca ñaar yépp. Sopp nañ nag bu ñu xasee ba dugg ci weeru tabaski, laataa ngaa watu wala nga dagg say wee, nga bàyyi ba ginnaaw rend bu jàllee. Bisu tabaski nag mënee su caa defal suñu boroom lu gën a rey rendi aw gàtt. Gàtt woowu bu yomal xiyam dees na ko dekkil sopp ko ay yiw defal ko boroom, bu fekkee ne ba mu koy rendi ci xel mu dal ak xol wu sedd la ko defee. Ana kañ lañuy def tabaski? Mooy fukkeelu fan wa ca bisu tabaski moo gën, ak fukkeelu fan wa ak benn, ak fukkeelu fan wa ak ñaar. Su fukkeelu fan wa ak ñaar jàllee nag te amoo aw gàtt, kon tabaski wàcc na la. Waaye benn fan wu njëkk ba muy fukkeelu fan ak benn, fukkeelu fan ba ci weeru tabaski moo gën fan wa ca topp topp ca, ñetteelu fan wa topp ca. Ana wan waxtu lañuy rendi gàtt wa? Mooy ginnaaw bu imaam jullee ba noppi, julli tabaski ba xutba ba noppi, ba rendi aw gàttam ba noppi. Koo xam ne gox ba nga dëkk mbaa fa ngay liggéeyee imaam ba fa jege ci moom nga war a tënku. Su fekkee ne imaam ba kat julli na, moo xam dem nga julli ji wala demoo julli ji, te yow xaaroo ba mu rendi nga rendi, aw yàpp rek nga am waaye amoo aw tabaski. Bu fekkee ne nag imaam dafa ñëw fi ñuy jullee mu jiite ba noppi, ba mu jiite ba noppi ba xutba ba noppi, demul rendi jaw xaram, xanaa nekk fa rek di nekk ci yoo xam ne ay caaxaan la, da ngay ndéganiku goo xam ne leer na la dem nga ba toll ci waxtu foo xam ne su fekkoon ne imaam ba jublu na ci royam kat, su boobaa waxtu wi waroon naa fekk mu rey. Soo xaaree lu toll noonu may nan la nga dem rendi saw gàtt. Waxuñu nag imaam jiite ba noppi di dox di wàcc ci minbar bi di dem ci xaram ci diggante boobu muy nuyoo ak baalante ak loolu moom danga ko koy may. Waaye yeneen la ñuy wax yoo xam ne ay caaxaan la yu mënoon a ñàkk la. Su fekkee ne nag imaam dafa indiwul gàttam bi muy ñëw di julli si, dañoo dem di ko julli mu yeex a ñëw, boobaa da ngay ndigandiku ba keroog gàtt wa di yegsi, doon ka ne ndigandiku ba sax yóbbu na ba tisbaar. Waaye bu tisbaar xasee ba jot nag jaratul ngay ndigandiku, mën ngaa dem rendi saw gàtt. Bu fekkee ne nag imaam ba dafa indiwul gàttam te ndax dañ kaa jëndagul sax, da nga war a dem jënd ji ko, su boobaa nag da ngay ndigandiku rek ci waxtu loo xam ne leer na ne heure bi kat daan na fekk, bu fekkoon ne imaam indi na aw gàttam mu rendi, soo xaaree lu toll noonu rek mën ngaa dem daal di rendi sa gàtt. Bu fekkee ne fi nga nekk, fi nga dëkk wala fi nga nekk amul benn fu ñuy jullee tabaski, fa gën a jege fa ñuy jullee tabaski ak fi nga dëkk diggante bi ëppul 4 kilomètres ak genn wàll, 4,5 kilomètres, su boobaa da ngay am atteew koo xam ne dangaa nekkoon fu imaam am waaye indiwul aw gàttam. Kon da ngay négandiku rek ci xayma waxtu woo xam ne leer na ne kat su fekkoon ne normalement nekkoon nga fu am imaam heure bi daan na fekk imaam rendi. Ci misaal tey bu fekkee ne kat fa nga daan nekk bu 10 heures jotee lañ daan julli, diggante julli ba pare ak xutba ba imaam rendi 10 heures 45 daan na fekk mu jàll. Kon boo xaaree lu toll noonu mën ngaa dem kon rendi saw gàtt. Bu fekkee ne nag fi nga dëkk ak imaam ba fa gën a jege ci fa ñuy jullee tabaski ëpp na 4,5 kilomètres, da ngay mel ni rek koo xam ne dangaa nekkoon fa xam ne imaam dafaa nekk te ñu yéex indi gàttam, kon da ngay néganiku ba tisbaar di bëgg a jot, su boobaa nga soog a rendi saw gàtt. Bu fekkee ne nag gam-gam la yi defoo ko, sa yoon nekku ca, fi nga nekk amul imaam rek, yow daal nga jékki-jékki rek tànn benn heure 9 heures jot na nga rendi saw xar, defoo benn gam-gam la lijjanti ba xam fa la gën a jege fu am imaam mën na 4,5 kilomètres wala déet, wala boog nga estimer xool ci ay waxtu yoo xam ne leer nañ la soo toogoon di xaar kat waxtu wi dana fekk imaam bi rendeewu gàttam, loolu lépp xaaroo ci dara, su boobaa aw yàpp rek nga am waaye amoo tabaski.
Bis bu njëkk ba nag ba keroog tàkkusaan di jot moo gën ci nga rend ci saw gàtt. Bu tàkkusaan xasee ba jot nag ngay soog a am gàtt, su boobaa nga xaar ca yoor yooroolu ñaareelu bis ba moo gën. Ñaareelu bis ba nag bu tisbaar xasee ba jot nga soog a am aw gàtt, nga xaar ba yoor yooroolu ñetteelu bis ba moo gën. Kon bis bu njëkk ba ba tàkkusaan moo gën ñaareelu bis ba soog caa topp ca yor yoram ñetti ginnaaw tisbaaru ñaareelu bis ba nag yor yoru ñetteelu bis ba daal di gën. Waaye nag su fekkee ne ci ñaareelu fan ba wala ñetteelu fan ba nga soog a am aw gàtt, waroo kaa rendi laataa fajar, faaw nga xaar ba yoor yoor jëm kaw. Soo rendee laataa fajar itam aw yàpp rek nga am, waaye amoo tabaski. Ana kan moo war a jënd xaru tabaski? Wàccut kenn, képp ku ko mën rek, moo xam am na soxna wala amu ko, wala am na borom kër wala amu ko, wala am na ay njaboot wala amu ko. Képp koo xam ne mën nga ko rek te am loo ko mën a jëndee, mën ngaa jënd aw gàtt, moo xam góor nga wala jigéen nga. Ba ci sax ki nga xam ne ab tuut tànk la, waaye ay waajuram wala kenn ci ay waajuram génn àdduna, bàyyil ko fi ci nono lu bari loolu, loo xam ne mënees na ko caa fàggul aw gàtt sax, warees na ko caa war a mën a fàggul. Deesul wax kon benn yoon ne kat kër gi ma dëkk gàtt yi dafee bari, kon man daal naa doyloo rek yi fi ne. Waaye nag kay dundal waa kër ga wala borom kër ga wala seen waajur, moom rek bu jëndoon wenn gàtt, doon ka ne lu ëpp 10 nit ci ay doomam wala ñu muy dundal ña ngi ci kër ga, mën na leen caa yéene ñoom ñëpp, doon ka ne ñoom ñëpp sax kenn ku ne am nga loo jëndee aw gàtt. Waaye ku ci xas ba am ab soxna moom danga warul fexe ba noo war a witee aw gàtt. Sa soxna itam bu amee daa war a wit gàttam, bañ a wax rek ne sama borom kër la wit na aw gàtt. Waaye nag taxul mu doon lu war a war loolu ca moom su boobaa, ndax ka koy dundal rek gàtt wa dana doy. Waaye nag su amoon tam mën naa wit gàtt boppam. Ba ci sax ka tukki ca Màkka sax te am waa kër yu mu fi ba, war na leen wutal aw gàtt bàyyi leen ko. Ana kan la wàcc? Mooy ki ñàkk ba amul lu mu mën a witee gàtt, mënu ko am ci benn anam, ak ki nga xam ne am na lu mu jencoon doon ko bëgg a witeel ab gàtt, far Yàlla dogal ci diggante bi mu am ngànt loo xam ne mënta ñàkk, lu ko nar a lor lool ba mu jëfandikoo alal jooju ca loolu. Deesul cotiser benn yoon nag di wit aw gàtt, loolu moom daganut. Bu fekkee ne kat waa kër ga kenn amul dooley wit gàtt, mu ñoom ñëpp lay wàcc, waaye deesu ko cotiser. Kenn nag mën naa féetewoo gàtt wa, keneen féetewoo leneen, maanaam ndugg mbaak leneen ak leneen. Waaye nag deesul cotiser kii teg nangam, kee teg nangam, ñu jënd aw gàtt, déedéet. Su kenn amul dooley lu ko matalee jënd gàtt ba, mu wàccandoo leen ñoom ñëpp. Ki nga xamante ni itam bu moom dafa am ñu mu bëgg a yéene waaleel ca gàtt wa, day fekk ne moo leen di dundal. Bu fekkee ne moo leen di dundal rek ak fu ñu mënti dëkkee, mën na leen caa yéene. Bu fekkee ne nag ay mbokkam la yu mu bëgg a yéene waaleel ca biir, faaw ñoom ñu bokk fi ñu dëkk, kër gi ñu dëkk mbaa quartier bi ñu dëkk. Lu dul lool rek du leen ca mën a boole ca yéene wa. Ana wan gàtt la ñu mën a tabaskee? Aw xar lay doon woo xam ne am na at gën kaa tuuti ba dugg benn fan gën kaa tuuti ci ñaareelu at wa, wala bëy woo xam ne am na at gën kaa tuuti ba dugg aw weer ca ñaareelu at wa. Am na sax ñu wax ne bu amee 10 weer rek wala 8 weer, waaye bu dee ci ngiru imaam Maalik moom faaw mu am at ba dugg aw weer ci ñaareelu at wa. Wala nag woo xam ne am na 3 at ba dugg benn fan gën kaa tuuti ca ñaareelu at wa, wala giléem goo xam ne am na 5 at ba dugg gën kaa tuuti benn fan ca at wa ca topp. Xar nag moo gën, ginnaaw ga gëléem, gannaaw ga nag, ginnaaw ga bëy, ginnaaw ga nag, gannaaw ga giléem. Bu nekk ci yi nag wu góoroo moo gën, gannaaw wa aw tàpp, gannaaw wa ngóonu ngaana mooy ku am ñaari awra yi, gannaaw wa wu jigéen. Waaye daal wu góor wa saa su ne woo moo gën wu jigéen wa. Aw kuy nag moo gën aw tàpp, li fekk kuy waa gën a suur tàpp wa. Yii nag 19 mbir a ngi yoo xam ne dañ kaa war a xool ci gàtt wi. Benn, gàtt ba warta pat, ñaari bët yépp a war a xool. Ñaar, warta manqué benn cër. Ñetteel ba warta luu ba du mën a mbee. Ñeenteel ba warta am gémmiñ gu xasaw. Juróomeel ba nopp ya warta ndaw lool. Juróom benn, warta ràgg ba mu jéggi dayo ba nga xam ne yax yi sax daanaka moom rek ngay séen. Juróom ñaare ba geen ga warta dagg mbaa mu bañ a am geen. Su geen gi daggee dañuy xool geen ga nam waroon a toll, soo ko xaajoon ñetti xaaj, bu fekkee ne la dagg ëpp na mbaa mu tolloog ñetteelu xaaj wa, su boobaa matul tabaski. Su gënee néew nag ñetteelu xaaj wa, su boobaa mat na tabaski. Gémmi ba bi yéenee tam warta damm, mbaa su fekkoon damm na dem na ba wéraat, waaye bu fekkee daa damm te wérut mbaa mu damm carrément wala mu ñàkk am béjjën, boo matul tabaski. Juróom-ñeenteel ba bu dee wu jigéen la, faaw ween yi am soow.
Bu ween yi amul dara ci soow matul tabaski. Fukkeel ba warta feebar lool. 11 warta fër lool. 12 ba warta dof lool. 13eel ba warta ràmb lool. 14eel ba warta làggi lool. 15eel ba warta manqué lu ëpp benn bëñ. Bu dee benn bëñ rek la manqué mbaa mu manqué lu ëpp benn bëñ ndax màgget a tax des ko koy may. Bu fekkee daa foqoon nag daa war a dem ba bëñee saxaat, lu dul lool du mën a tabaski. 17 nag xar mi daa war a mat sëkk bañ a am benn défaut mooy la gën. 18 daa war a set itam. Xar bu woos loolu ba dara mënu kaa setal, mënoo su kaa sang ba mu set ndax woos gu jéggi dayo gënul ci tabaski. Bu fa sësee nag te cëram yëpp mat, mooy yi ma la waxoon sànq, yooyu yëpp dara mandarga yëpp bàyyi ko xel, su boobaa nag kon mën naa tabaski. 19eel ba mooy mu suur loolu, kon lu mu gën a suur gën a baax. 19eel ba nopp yi bañ a dagg mbaa bañ a am góom. Bu fekkee ne nopp yi daa dagg, soo xaajoon nopp yi na mu war a toll ñetti xaaj, bu fekkee ne la ca dagg ëpp na ñetteelu xaaj ba, maanaam un tiers ba, su boobaa matul tabaski. Su gënee néew nag un tiers ba, su boobaa mu tolloog moom rek un tiers ba, su boobaa mat na tabaski. Ana kan moo war a rendi xar mi? Aw jullit la war a doon, ba pare jullit buy julli ba noppi doon waxamaane. Bu dee kat ab chrétien la wala ab juif te mu reyee xar mi na ko seen diine sante, gàtt bi na ko seen diine sante, su boobaa yàpp woowu de mënees na kaa xewloo waaye matul tabaski. Waaye bu dee tabaski moom faaw ab jullit moo koy rendi. Waaye bu dee bu dul tabaski moom gàtt wu mënti doon aw chrétien wala ak juif mën na kaa rendi na ko diineem sante, su boobaa jullit mën na kaa xewaloo. Kon faaw mu doon ab jullit ba pare doon jullit buy julli. Jullit bu dul julli itam mënta rendi xaru tabaski, lu ko mooy yàpp rek lay doon, matul tabaski. Faaw mu doon tam aw mukallaf. Kon ab soxna bu doonee mukallaf sax mën naa rey gàtt ba, rawatina bu nekkee mooy borom, mu daal di koy bëgg a rendil boppam, su boobaa yoon may na ko. Warta dof itam, warta doon xale. Bu dee ab yéefar nag mënta rey yàpp tabaski, su boobaa moom yàpp ba du baax sax ci aw jullit mu di ko xewaloo. Ka moom gàtt bi nag reyal ko boppam moo gën, moo xam góor la wala jigéen. Sib nañ loolu nga mën ko ba noppi di ko santaane. Kay rendi itam daa war a yéeneel borom, bu fekkee ne du borom moom, waaye nag day fekk mu doon xaritam wala mbokkam. Bu dul xaritam wala du mbokkam, balaa kaa rendi day fekk ñu sant ko ko. Su ko rendee te sant ñu ko, yàpp boo du mën tabaski. Soo jaawalee nag ba rendi xar woo xam ne du sa xaru bopp, ginnaaw ko da ngaa war a dem rendi ji sa xaru bopp, mooy tax nga soo ko mën a am tabaski. Ana fan lañ ko war a rendee? Des kaa war a nëbb wala su kaa génne ci biti ñëpp di ko gis, rawatina nga jublu ca nag ngir wane na sa gàtt gën a suur. Kon tere nañ loolu ngay rendee ci mbedd wala ci biti ñëpp di ko gis. Imaam nag sib nañ ci moom muy rendee ci biti, ci biir kër. Daa war a indi gàttam fañuy kii mu rend ñëpp di ko gis, ndax ci moom la ñuy sukkandiku ngir dem rend ji, moo tax kon. Beneen ba ca topp itam, saa soo tëral, saa soo indi aw xar di ko rendi, yeneen xar yi dañ leen war a nëbb, ñu bañ a gis xar wi ñuy rendi. Buñ ko rendee ba jëlee ko fañ ko rendee soo ko indi weneen. Waaye tere nañ loolu ñu indi xar yi, ki xar bu nekk di gis moroomam bi ñu tëral di ko rendi, tere nañ ko loolu. Ana nan lañ koy rendi? Des kaa war a tëral wet ba noppi jublul ko penku, tànk yi jublu penku, bopp bi itam jublu penku, ba noppi ñu téye ko ba mu dëgër wala yeew ko ba mu dëgër, ba noppi kiy rendi am kàttan gum téewee paaka bi, ba noppi kii rey warta rey lu dul imaam daa rendi ba noppi. Ñu daal di jël nopp yi nga xam ne moo féete kaw, ñu tàllal ko ba mu tàllee ko fa nopp ba yem ca baat ba, foofu la ñuy rendi. Kon nekkul ne fu la neex rek ngay jàpp ci baat bi rendi, da ngay tàllal nopp bi féete kaw ba fa nopp ba fa mu yem, foofu ngay rendee. Ba noppi rendi bi da ngaa war a dagg buli gi ak ñaari siti yi deret ji jaar, moom la ñuy wax trachée, maanaam fi ngelaw liy jaar boo nooyee, ak carotide ak fi deret ji jaar di jëm ci ruu gi, faaw nga dagg leen ñoom ñaar. Su fekkee da ngaa tàmbalee dagg far xar mi yëngatu te dagg goo buli gi ba mu deñ, su boobaa dañuy gaawantalu gaaw nga tàggale nga yeggali rend gi. Boo demee toog fële di def si yeneen ba xar wa sonn loolu, su boobaa kat amoo tabaski. Kon da ngay ñëwaat ci saa si yeggali ko, ndax dañuy jàpp ne kat la nga njëkk a gën a rendi akus néew, loolu kat ak góom la rek goo ca def. Booy rendi itam bismillah rek ngay wax yam ca, mbaa bu baree ba bari nga wax bismillah allahu akbar, waroo tudd turu kenn wala leneen loo ca def rek lu dul loolu aw medd lay doon, kenn du ko mën a lekk sax, rawatina nag di ko tabaskee. Soo rendee ba noppi sopp na nga wax rabbana taqabal minna. Tere nañ itam ngay rendi dagg bopp ba ba lépp dañ, nga xam ne bopp beeg yaram bi da nga koy tàqale. Soo ko defee nag du tee am nga tabaski, waaye noonu sib nañ ko loolee loolee lool. Te itam saa soo rendee te yéene woo, su boobaa rendi wa itam xar wa itam mënul tabaski. Ana bu ñu rendee ba noppi yàpp ba lu ñu ca war a def, des caa war a génnee ñetti xaaj: benn ba ñu saraxe ca, benn ba ñu joxe ci addiya, beneen ba ñu xewalu ci. La ñuy xewaloo nag lenn la mën nañ caa jenc ndax bari gam bari, leneen la ñu xewaloo ko. Tekkiwul na nag dañ koy def ñetti xaaj yu tolloo, waaye dañ cay génnee dara rek. Lañ cay génnee nag di ca saraxe na doon lu baax, ba ñu doon ay yaxi kase loo xam ne bul la ko joxoon yow sax borom doo ko jël. Yàpp ba nag nañ xam ne ak xar wa yëpp yàllaay borom, moo tax xaraam na Muy der ba di yàpp ya wala yax ya wala lu mu mënti doon, ñu génne ko di ko jaay. Ku ko jaay rek xewal googu riibaa la, danga kaa war a saraxe. Lu ko mooy boo ko lekkee day mel ne aw posen woo jëfandikoo. Kon muy der ba dara lañ ci dul jaay bisu tabaski lépp. Ba ci sax ki nga woo ngir mu rendil la xar wi, waroo jël dara rek ci xar mi di ko ko fayee. Danga kaa war a fayee alal wala leneen, waaye waroo kaa fayee dara ci xar mi. Tere nañ itam yàpp tabaski wi buñ ko toggee ba noppi ngay woo koo xam ne du ab jullit, waaye bu dee ab chrétien la wala ab juif nga woo ko ngir mu ñëw xewalu, dañ kaa sib. Bu dee ab yéefar la moom dañ laa tere lool moom nga di ko woo muy xewaloo ci yàpp wa, ndax Yàllaay borom. Deesul wax ni itam diw daa faatu waaye daan na jënd yàpp tabaski, kon nañ ko jëndal aw gàtt, déedéet. Waaye nag bu fekkee dafa jëndoon aw gàtt ngir tabaski, far Yàlla dogal mu faatu ci bisu tabaski, dañ koy yéene waaleel ca bu ñuy rendi gàtt wa ngir bisu tabaski gi mu wàcc. Kon dara lañ ca dul jaay. Lépp loo xam ne jaay nañ ko ci te yow mii borom gàtt bi yaa ko jaay, dangaa war demaat delloo loolu, jëlaat ndawal la. Bu fekkee ne kat ndawal la rëcc na la ba mënoo kaa delloo, alal jooju danga kaa war a saraxe. Waroo kaa jël mukk rek di ko jëfandikoo ci benn anam, lu ko mooy aw posen rek lay doon soppeeku ci yow. Bu fekkee ne keneen a ko jël koo xam ne joxoo ko ci ndigal mu dem jaay ko, su la ñëwee indil alal ji waroo kaa jëfandikoo, danga kaa war a saraxe. Bu fekkee daf kaa nëbb nag ba yëgoo ne sax jël na ko ba jaay ci, su boobaa moom mooy gàddu bàkkaar ba. Koo xamante ni dangaa waxoon ne bu tabaski jotee danaa jël nangam weccee ko ko ngir tabaskee ko, far Yàlla dogal mbir boobu mujjuta antu, su boobaa kon bu fekkee waatoo woon boobaa dara newu ca. Bu fekkee dangaa waatoo ne di nga jaay nangam ngir jëndee ko xaru tabaski, far Yàlla defoo loolu, dangaa war a woor 3 fan ngir kafaaraaka waat ga nga waat. Mbir yi nag sopp nañ ko ci tabaski, mooy la ñuy rey ñu tëral ko nànk, jublul ko xibla, puus kawar ga fa ñuy rendee ci baat bi. Sib nañu nag ngay rey tiimale ko ci am pax, ngay rey aw gàtt, yeneen gàtt yi di ko gis, nga tàmbalee fees sa seddul guyu, kon da nga war a bàyyi ba mu sedd ba dal. Wala sepp sopp sib nañu itam nga dagg bopp bi ba tàqalika ak yaram bi, doon ko ne du tax mu yàq tabaski ga. Ana nag julli tabaski nees koy defee? Julli tabaski yoor yoor lañ koy def, ñaari ràq la. Ràq bu njëkk ba juróom-ñaari kabar lay am, amul likkaam. Kabar bu njëkk ba muy kabaru armal ci lay bokk. Bu la neexee nag kabar gu njëkk boobu kase nga yëkkati say loxo ba mu tolloog say nopp, yeneen yëkkati si yëpp rek mën ngaa yëngal say loxo rek, jaru nga koy yëkkati, doon kanam boo ko defee du yàq julli ga. Kon da ngay wax allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar ba muy juróom-ñaari yoon, nga soo ko tari fatiha akub saar. Sopp nañ nag ràkk bu njëkk ba nga tari fatiha ak sabisma rabbika axlaa. Ñaareelu ràkk ba juróom benn kabar la yoo xam ne kabaru siggiwaale bi ci lay bokk. Soo siggee kon ba jug taxaw jub kocc, yeneen juróom nga ciy dolli, ndax siggiwaale bi da nga ko cay compter muy juróom benn. Nga tari fatiha akub saar, da nga koy biral fatiha akub saar. Sopp nañ nag ca ñaareelu ràkk ba nga tari fatiha ak xal ataaka xadisun xaashixa wala boog wa shamsi wa duxaaxa, waaye nag weneen saar woo tari baax na. Su noppee imaam ba daal di xutba, kenn warta wax, bu kenn di wax sax nga ne ko déglul, amoo julli tabaski. Sopp nañ bisu tabaski booy dem di julli ji nga sol yére yu bees, soo ko amul nga sol yére yu set loolu, yu weex nag gën nañ kaa taamu loolu. Nga laal parfum mbedd ma nga jaaroon di dem, ngay tudd Yàlla ba keroog nga yegg. Sopp nañ booy ñibbisi nga jaar beneen yoon bu bokkut ak boobu, te nga baalu ak képp koo xam ne tooñ nga ko. Ay soxna sax may nañ leen ñu daal di dem julli ji tabaski, donte ka ne ay jànk lañ, waaye nag dañuy sori góor ña bañ a jaxasoo ak ñoom. Donte ka ne sa ab soxna la su nekk ci sobe, bu ko neexee dem julli ji, waaye du julli, du dugg nag ci barabu jullikaay boobu bu fekkee ne ab jàkka la wala ab jumaa. Sopp nañ tam bu ñuy julli tabaski ñu defee ko foo xam ne du jàkk wala du jumaa, waaye ab barab bu ñuy tabax ngir di fa julli. Loolu moo tax boo demee Touba am na fu ñuy tabax ci wetu jumaa ja, tuddee ko julleekaay it. Loolu mooy li gën. Suñ ko mënut am ñu wit ab terrain wala ab école jullee fa, mooy li gën. Suñ ko mënut ñu jël jàkka ja tëj ko wala jumaa ja daal di lal ca biti def ay baas daal di fay jullee, mooy li gën. Suñ ko mënoon nag ñu soog a jullee ci biir jàkk wala ci biir jumaa. Kon loolu lañ amoon la ñuy leeral. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.